Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee, demal seeti waa Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy yooyu. Ñu ngi nekk Géejawaay, rond point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Maa ngi lay fay, Lamine. Baax da auzu billah bismillah inna wali yàlla. Di wax encore une fois jërëjëf borom Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Waaw, di nuyu monde lamb yëpp, di nuyu Sénégal gi yëpp, di leen wax namoon naa leen. Di nuyu sama sëriñ Cheikh Moussa Abdou Sakor Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaw, di nuyu sëñ Sidi Mbacke alxuraan, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool moom it te mu ànd ak wér. Di nuyu monde lamb yëpp, di leen wax namoon naa leen. 4 ans laa toog bëriwuma. Waaw, ma ñëw jël combat bi, daanaka def na ay 3 mois presque. Waaw, ndax bi mu taxawee amul date, dafa yàgg. Ñu dem ba si yàgg ñu jàppal ñu date, ñuy préparer loolu, beneen date duggaat si diggante bi. Mais lépp dinañ wax ni pare nañ rek. Pokola, parce que at yu mujj yi dafa prouvé te man ma toog lu yàgg bëréew ma. C'est normal ma jël ko bëreeg moom, ndax mu ngi bay waaram, jàmbaar la. Te man boobu ba léegi maa ngi toog bëréew ma. Te bul laal koo ne bul laal rek day indi ay jiixi jaax, te moom amul problème yooyu, moo tax ma nangu ko jël bëreeg moom. Xam naa ko, xam naa ko bu baax a baax, maa ngi koy suivre bu baax. Waaw, xam naa ko, xam naa lépp, xam naa lépp. Looloo ma ci gën a neex nag, day jàmbaar joo xam ne du dellu ginnaaw. Waaw, looloo ma ci gën a neex, te man damay sawar di bëre gaynde. Waaw.
Seetaan nga ko, nee na bu arbitre sifflé moom day tàkk sa.
Waaw, loolu ay waxi boppam la rek. Xam nga làmb moom doo ci jëm di wax li nga bëgg a def. Làmb kenn du ko bëre te ñëwagul. Musul am adversaire bu mel ni man, musu ko am. Ba mu dalee bëre ba tey, ñi mu bëreel ay jàmbaar lañ, ay champion lañ, mais adversaire bu mel ni man, Pokola musul a bëre ak moom. Ci xam ki ma doon, waaw, ak gëm li may def, bëgg ko, waaw. Déggoo man la, man maay Balin Kumba, dëkk bu ma dem def fa lu ne weng. Man dawuma lool de. Nañ ci dem ba ñëwaat. Baax na, bañ dem ci ba ñëw. Nañ ma xaar rek. Ama man damay dinaa bëre jeeg moom de. Ama li may gént bëre ak moom ak a bari. Ma suul sama ndey laa lay waatal sa du ma tëdd 3 mois yu ma géntul bëre ak Ama Baldé man. Déedéet, barki Cheikh Ibrahima Fall laa lay waatal nii. Bis dina ñëw, li ma lay wax ni bind ko téye ko. Waaw, parce que yoon bi ma jël nii ak gëm-gëm bi ma nekkee nii, non, du Pokola moom mooy téye, wax dëgg yàlla, barki Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga gént du loo tey, du dëgg, da ngay nelaw gént, amaana ñu lay wan. Mais Ama Baldé bis dina ñëw, maa ngi moom ñu fekk géew, maa ngi moom, barki Cheikh Moussa Fall. Yàlla baax nañ ci dem ba ñëwaat. Baax na, yàlla baax na, yàlla bëri na sutura. Waaw, xam nga kenn du wax lépp daal, kenn mënta wax lépp. Nañ tàllal suñ loxo yàlla rek, bis ba yàlla ñaan yàlla, yàlla may ñu ndam. Mbir yaa ngi suñu kanam.
Seetaan naa combat am yëpp.
Combat bi mujj yëpp seetaan ko.
Seetaan naa yëpp.
Xeex yu metti yi.
Seetaan naa yëpp.
Lan nga wax moo de kaw ci adversaire ci carrière?
Mani la man maay Balin Kumba. Déggoo ma de. Wala li ma la wax déggoo ko. Pokola musul bëreek adversaire bu mel ni man. Te buñ ci demee ba ñëw laa lay leeralal. Xam nga kenn du jëm xare di wane li nga war a pare, li ngay xeexee. Nañ ci dem ba ñëwaat.
Li nga waxee ni lan la, fit la wala da nga xam sa bopp?
Damaa def parcours 4 ans yoo xamante ne damaa réinitialiser waat sama bopp. Is yaa may dégg? Xam fi ma jëm. Te yaakaar naa du Pokola moom mooy téye si kàttanu Yàlla. Billaahi wallaahi tallaahi. Loolu lu ma gëm la, lu ma liggéey la, te dama koy fayeeku ji si kàttanu Yàlla.
Bilaay wallaay, du boy ndaw yooyu sax ñoo lay téye.
Billaahi, sama place du fii si làmb.
Tardement moo am rek.
Lan moo waral
Toog lu yàgg doo bëree. Ak adversaire bu ñu la ne bul laal, nga dem ba si biir ne nii ak nii, ma toog rek mënuma bëree.
adversaire yi?
Mais sama place du fii si làmb.
Lan la amateur yi mën a xaar seen diggante, samp jaaga, xeex wala bëre?
Lu ñu bëgg, man pare naa ko. Barki Cheikh Moussa, lu combat bi laaj dinaa ko def man. Pokola na ma xaar rek, maay def lépp. Billaahi wallaahi, maay def lépp.
Lan ngay tontu ci ñu ne yow jàppante bëre mooy sa arrangement?
Non, man moom man fépp laa mëne.
Jàpp ba pare soog a bëre, ñu ne loolu mooy sa.
Billaahi, fépp laa mëne. Fépp laa mëne. Fépp laa mëne. Man du ma cuune. Te nañ ci dem ba ñëw. Xam nga wax ju bëri ji amul solo. Li am solo mooy xam nga jëf. Te ñun Baay Faal dañu tënk ci jëf. Bu wax ji bëree rek du ñun. Nañ ci dem ba ñëw rek.
Soo bëree kon.
Ah, xaw ma de.
Ñee.
Na sa des la.
Ñoom la kay. Waaw, wax ju bëree
Wax rek lañ mën.
Man daal sama bopp laa xam.
wax ju bëree Ama laa ki jarbaatam boobu.
Jarbaatam bi dafa takku de instant bi.
Mooy yow, jarbaatam boobu nañ ko xam.
Nañ ci dem ba ñëw.
Saraxam méttiwul yow.
Ah.
Bilaay.
Gaay xam nañ ko ne.
Pokola.
Mango la mango. Bilaay wallaay.
Pokola neexul deret de.
Na indaale ñetti ngemb.
Gars yi ñu ngi lay pousse ci Pokola rek.
Naa kii daa bokk ak moom.
Nañ ci dem ba ñëw rek. Yàlla nañ ci dem ba ñëw ak jàmm rek.
Xeeb nañ Pokola de.
Non, xeebuñu ko sax, champion la.
Xam si champion rek.
Champion la de, kenn xeebu ko, Yàlla xam na ko.
Pokola mooy adversaire yi mës a am yëpp bu laa si gën a pànk. Maa la ko wax fii.
Da ngay dëggal loolu, yaa gën a pànk ci.
Barki Sëñ Tuubaa, loolu dëgg la. Billaahi wallaahi.
Wala bu xeexee ñu dóor ko mu daanu.
Pokola boo seetloo gaa yi muy xeexale da leen di dóor te duñ fayu.
Pokola rek
Xam nga dóor nit te du fayu moom daa yomb, daa neex.
Lu waral loolu, lan mooy waral?
Ah,
Da leen di téye wala da leen a mën?
danga déet, da nga koy laaj ñi ñuy dóor.
Yow bu la dóoree,
Ah, nañ yegg ci loolu.
su la dóoree nga fay.
Bàyyi ba ñu yegg ci loolu.
Mooy kese dina tax.
Man ba may xale ba léegi kenn musuma njëkk a dóor.
Kon Pokola yaa ngi njëkk dóor.
Ah, li ma la wax daal junj la.
Loolu moom du mën a ñàkk ci combat
Li ma la wax daal junj la. Ba ma nekkee tout tànk di xeex mbedd ba tey kenn musuma njëkk a dóor. Lu garaaw laa lay wax. Man du ma ragal. Billaahi wallaahi. Te buñ si demee ba ñëw ngay xam li ma la wax.
kon ñaari jàmbaar ay xeex.
Noonu la demee.
Combat bi lan la la jaral?
Lépp lii mooy sama buntu àdduna yow. Lu mu laaj ma def. Barki Modou Moussa, lépp la ma jaral. Lépp. Pare naa lépp. Xeebuma ko benn yoon. Boobu ba tey maa ngi ko si teg, mu ngi metti. Billaahi wallaahi.
Ñaata séance nga
Léegi laa arrêté sax, mais trois séances laa doon def. Léegi laa commencé def deux séances. Waaw.
Côté mobilisation tamit lan nga am?
Gaa yaa ngi nii. Loolu kay dama koy bàyyi gaay. Gaay yi ñoo ma gën a bëgg làmb ji.
Bilaay wallaay taala.
Barki Rasulaay, ba mu taxawee ba léegi, ba mu taxawee ba léegi gaa yi amuñu jàmm.
Wala Sénégal yëpp xaar.
Barki Seera Fall, fu ma jëm nii dañ may gunge.
Le retour de Bour Laal. Waaw.
Maa ngi ci de.
Lu mu laaj ñu def ko.
Maa ngi ñëw de, na ma gaa yi xaar de.
Mobilisation kay lañ njëkk a laaj.
Dinañ mobiliser wu bu baax.
Mobilisation waa Pikine bu ñu yéexee, bu ñu ñëwee dañuy fekk. Moom waxal ak moom.
Gars yi dinañ ñëw bu laal ni mu doon ñëwee. Nu ko raw la ñuy ñëwee. Làmb ji nii Pokola dina xam ne ñoo ko gën a bëgg. Mën a waaw xam fa nga jëmoo ko gën booy daf bëri wax.
Ah, foofu nee na seen tool yi maam la de.
Seen maam ay surgal lañ fa woon.
Waaw, seen loolu lañ foog.
Bay lépp.
Ah noonu.
Loolu lañ foog. Yow mënoo nekk étranger si dëkk bi ba pare am fi ay tool.
Bilaay wallaay.
Waaye yow ñoo seen maam yi ay Mali lañ jugee gi. Xam nga mooy ay Mali lañ jugee gi ay feneen.
Surgal lañ woon si tool bi. Bilaay wallaay.
Ñun suñu maam yi ñoo moom foofu.
National de Sénégal.
Mooy arène nationale boobu nga gis boobu Technopole. Sunu maam yeeg moom.
Loolu nag wax dëgg yow, loolu yow rek yaa dégg laa dégg
Wallahi azim, banlieue bi ba mu daj. Jàmm gën li mu am Pikine. Waa Pikine sax amuñu ko fo Technopole boobu. Yow foo nekk Lamine? Yaa ngi xool.
Ah, mais ñoom ñoo nañ seen tool yi maam la. Ah
Mais bu ma dina am benn wax bu ma bëgg a wax nag.
Bay gerte ñoo fay bay dugub te ñoom duñ si lekk.
Te duñ ci lekk doom, duñ ko ci for.
Ba gerte di ñor ñoom duñ yëy.
Pokola nag yow dañ koy déglu muy wax ba nee na mafia derke ndaay daf koy tas. Moo ci ndijaayam boobu sa mënu ko tas. Ndijaayam boobu toog foofu ak ndelam boobu sa mënu ko tas. Ama Baldé moom fu gaa yi fekk mu xam ni du dara te xoolal naa la wax benn affaire, Pokola bu laal dina ko cof, ñu ngembaat keneen bu laal cofaat ko. Lu garaaw laa lay wax nii, ñooñu ñoo gën a bëgg bis bi, bul bu leen gën a pare fuuf.
Yow laa dégg nga ne xaw ma nga ne seen maa la raw. Waaw, ma ne seen tooli maam, seen maam wax moom. Ñun nag, ñun waa Diamaguène, ñun ñoo fay ñëw chaque jour di fa bay gerte ak dugub te ñoom duñ si lekk. Ba keroog gerte ñor duñ mës a yëy. La set, waaw, baal ba la set seen toolu maam yooyu ñoom. Billaahi dañuy ñëw fekk ñu faranku lépp mu set wicc.
Duñ yëy doom.
Waaw, yow bàyyi ma nga ne ma Pokola, man wax naa la ne la lamb ñun ñoo ko moom, ñun Diamaguène Sicap Mbao du deñ, yàlla ko def, yàlla moo ko bind ci Aliou Mahfous jamono ji. Dama ne la man romb naa Pokola, maa ngi ci taaw ba ci sët, bàyyiwuma fa kenn. Taaw laa la, taaw laa ba ci sët, bàyyiwuma fa kenn. Ñoom nañ bëgg rek, ñun moom pare nañ yàgg na. Waaw, ñun mais ñun loolu duñ ko wax sax, jaamu yàlla yi xam ko. Ñun suñu bis rek yow, ñun bis ñoo ko mën, ñun bis moo ñu bëgg. Ñun suñu génne sax Macky Sall da koy seetaan, waxantuma la ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, Sénégal la koy seetaan la Sénégal àdduna.
Am DG waxal la moom ci population bi.
Waxal
Waxal la moom.
Waaw, mais dara di wax ne du ñu woo autorité yi. Waaw, DG Sita yi nii. Badou bu laal kii champion la, lamb moo xaw a tërëri rek. Mais barki Seydina Mohamed, jour combat bi la 6, seen waa kër amaana indaale ñetti ngemb. La set na indi ñetti ngemb, moom ak beneen mbër bi, ah, ak moom Ama Baldé, ñoom ñett ñëpp Badou jàpp leen, daan leen, fobeere leen. Lamb moo xaw a tërëri rek, mais booy boobu moog booy yi la. Mais xam nga action wax baaxul, dañuy bàyyi ba bis ba ñu jëfee. Affaire bi du lu ñuy wax. Di woo waa jàmm gën, di woo autorité yi, ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale Badou. Waaw, di baal ñu bàyyiwuñ kenn ndax Badou tey jii nii champion la. Barki alxuraan, te Badou bu jugee ñëppay jug. Barki Serigne Bamba, woo nañ ñëpp, te bis boobaa da ngeen xam ne ñun stade boobu ñun ñoo ko moom. Waaw, Badou maa koy indi mu jàpp booy bi daan ko, incha allah.
Moo li fay am yëpp Badou koy def incha allahu rabi, mooy xeex, mooy bëree, mooy dóor, mooy daan ci kattanu yàlla.
Waaw, di woo ñëpp ci bis bi rek, képp kuy sama nit rek maa ngi lay woo ci combat bi, nga defal ma ñaan, ñëw jàppale ma, suñu borom may ma ndam. Di woo ëxlu jàmm gën gi yëpp boo ma seen fay, di woo waa Lamsar, commission féminine bi maa ngi leen di woo. Di woo waa Poste Thiaroye, aw ma seen fay, foofooy sama fief, aw ma lu dul foofu, guddi guddi foofu laa ñibbi. Maa ngi leen di woo ci làmb ji bu baax a baax, gis naa ne ñu ngi si sax, mais nañ ci gën a nekk rek. Waaw, di woo képp koo xamante ne ni nag waa Petit Mbao, aw ma seen fay, maa ngi leen di woo bu baax a baax, ku si mel ni Xaadim Bukki, di woo waa Ñaaxar yëpp, aw ma seen fay. Waaw, di sant bu baax yaa Mari, moo ma dalal Petit Mbao, bëgg ma, di ma conseil, di ma jàppale si lu bari, maa ngi koy woo si combat bi. Di si woo ñëpp daal, ñëpp, bu ma limee damay juum, ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Di joxe rendez-vous la 7, di ñaan yàlla may ñu ndam incha allah. Waaw, di woo ëxlu paaleen yëpp nag, Cheikh Moussa Fall, combat bee ko gën a ñor, day nekk ba bitim réew di ma woo naan ma mbaa yaa ngi entraîné, mbaa yaa ngi def nii, mbaa yaa ngi def nii. Di woo ñoom Galo, ñoom Mbay Fall, aw ma seen fay, Xaadim Sakoor, waa Jaksaaw yëpp maa leen di woo. Ëxlu tund jàmm gën bi yëpp, lépp wane jàmm gën ëmb na lépp, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, waaw.
Nee ko moom Pokola moom daf ne woon gars yi dañ koo jàpp sot ko duma ko, léegi moom dana woon day jël si revanche am si loolu. Nee ko ñun ñoo ngi koy xaar, bu paree rek xamal ne gan gi pare na moom. Waaw, la mu waxoon moom bu ñëwee na si dellu rek, loolu lañ am lu ñu lay wax.
Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool, boo ko bëggee demal seeti waa Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy yooyu ñu ngi nekk Géejawaay, rond point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi.
Xeetu tissu boo bëgg am na ci góor yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor yombul tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.